Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum mbokki Diourbel, salaamaaleykum mbokki internet. Tey ñu leen dalal ci seen émission bu bees, Ëttum Politique. Ëttum Politique, comme ni ngeen ko xamee, fi lay am ci Baolcom. Ñu ngi leen di jaajëfal aussi ci confiance bi ngeen am ak kóolute bi ci suñu émission bii nekk Ëttum Politique. Tey ci seen émission ñu ngi dalal Saliou Sylla. Saliou Sylla nekk un jeune patriote, bokk ci mouvement bii di xaw ma Pastef, xaw ma ex Pastef, xawatuma ban laa ci wax parce que je sais pas ndax kii bi ba léegi jot nañ ko, mais en tout cas c'est un jeune patriote, bokk aussi ci bureau bi parce que c'est lui le chargé de la communication JPS bu Diourbel. Xam naa ba lu ñu xuus ci waxtaan bi rek, dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo, nuyoo waa Sénégal, nuyoo waa Diourbel. Saliou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, salaamaaleykum waa Diourbel, salaamaaleykum waa Sénégal. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu aussi dalal bi nga xamante ni dalal nañ ma ko fii ci ëttu politique. Comme ni nga ko waxee, Serigne Saliou Sylla, nekk chargé communication Jeunesse patriotique du Sénégal bu nekk Diourbel, muy JPS. Mën nañu wax nag ex Pastef parce que ex bi sax moo dàq, mais nag comme Pastef wax nañ ni delloowaat nañ ko récépissé, donc kon Pastef la, donc membre la aussi ci bureau bu Pastef communal.
Sëñ Saliou, boo ñu doon defal benn présentation, kan mooy Serigne Saliou Sylla?
Serigne Saliou Sylla jeune la bu dëkk Diourbel, màggee Diourbel, yaroo Diourbel, defee fi ay études am ci wàllu alxuraan, jàng nañ fi alxuraan. Bi ñu noppee ci daara ji aussi tamit dugg nañ école, Yàlla dogal ñu am bac, nekk université Cheikh Anta Diop, mais aussi dugg ci politique parce que gis ni li ñu yoree yore ñu yoree ask Sénégal du yorin wi gën. Loolu moo ñu gën a motiver, ak it ñu am leader boo xamante ni ñëw na yee ñu ci politique. Donc loolu moo ñu gën a motiver ci ñu dugg ci politique. En tout cas noonu man loolu laa mën a tënkee Serigne Saliou.
Démb ñu gis journée investiture bi du cinquième président de la République, Bassirou Diomaye Faye, ak aussi son premier discours. Ban jàngat ngay am ci journée bi en tant que tel ak discours bi?
Jàngat bi ñu ci am mooy journée bi mu journée historique la ci taarixu Sénégal, ñuy doog di am président boo xamante ni jeune la, jóge ci opposition aussi ñu fal ko ci premier tour. Beneen bi ci topp muy mu jógee kaso dellu dem palais. Donc journée bi bu ñu ko tee journée bu marqué Sénégal la ci wàllu taarix. Donc loolu lañ ciy jàpp. Bu dee discours bi tamit aussi, discours la boo xamante ni bu rassurer Sénégal gi yépp la, ndaxte ak Afrique aussi, ndaxte boo xoolee discours bi, li muy gën a wax mooy la cohésion sociale bi nga xamante ni manqué woon na aussi fii ci Sénégal ci trois dernières années yi, mais aussi tamit Afrique ak ni mu bindee tey, gis nañ zone CEDEAO ni mu demee, ñi trois pays jaar fee. Donc am na discours bi loo xamante ni moom la dajale ci wàllu Sénégal, mais aussi ci wàllu Afrique. Donc muy discours bu am solo.
Donc discours bi mën nañ jàngat que ni c'est un discours fédérateur.
Très bien.
Parce que boo gisee sax démb ni mu demee ak invité surprise bi, man mën naa ne c'est le colonel Doumbouya peut-être. Moo nekk invité.
Voilà.
Est-ce que yaakaaroo aussi que ni loolu c'est un premier pas pour ñu réconcilier encore CEDEAO?
Waaw, c'est un premier pas pour ñu réconcilier li nga xam mooy espace CEDEAO bi, parce que boo xoolee premier discours Bassirou Diomaye Faye, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li mu wax mooy jéem a dajalewaat li tasaaroo woon ci Afrique. Maanaam waxul na day créer wala boobu day fekkiwaat ñu ber woon, déedéet, dafa bëgg dajalewaat espace CEDEAO bi yëpp. Donc loolu moo waral. Donc li ëpp solo mooy gis nañ Doumbouya, Assimi Goïta tamit xañ na dafa am empêchement, mais gis nañ premier ministre am, non, président assemblée nationale am aussi tamit ñëw na. Donc loolu mooy li ëpp solo ci journée démb. Te am nañ yaakaar ni tamit ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Afrique dana gën a doonaat benn, parce que li ñu bëgg tamit, projet yi ñu bëgg, du caagi ne trois pays, quatre pays ñoo ko mën, mais CEDEAO, zone CEDEAO bi yëpp ñoo mën a ànd pour projet yooyu noonu mën a aboutir.
Ñu gis peut-être ci liggéey bi démb bi mu ñëwee rek, mode fast track la def. Après journée bi, après passation de service bi, dafa def directement démb ci guddi ay nomination. Ñu gis aussi le président Ousmane Sonko, ñu tabb ko en tant que premier ministre.
Ban jàngat ngay am ci loolu?
Tout d'abord di féliciter le président Ousmane Sonko ci kóolute gi nga xamante ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ko ci moom ba nommé ko li nga xamante ni mooy premier ministre du Sénégal. Li may jàngat ci loolu rek mooy xam nañ ndeke ñoom attentes yi nga xam moo leen di xaar. Xam nañ ni Sénégal tollu tut ci guddi yoo xamante ni dañuy taxaw di layam layam yi comme ni ko Daam di waxee.
Daam Daam
Xam nañ ni tamit moment bii ñu toll, gouvernement bu dëgër boo xamante ni ay liggéeykat, comme ni ko président Sonko waxee, nguuru ñoru leen, mais Sénégal moo leen ñor. Moo tax gis nañ président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xamante ni dugg na palais rek, li mu njëkk a def mooy woolu président Ousmane Sonko mu ñëw, mu consulter ko, waxtaan ak moom, xamal ko ne daf ko bëgg a def li nga xamante mooy premier ministre am. Donc mu def ko li nga xam mooy premier ministre am. Mu nekk démb. Te li ko président wax, dans les jours à venir wala quelques minutes qui suivent, moom dana def li nga xamante ni mooy dana ko présenter li nga xam mooy gouvernement bi, ñu mën a liggéey.
Looy xaar ci gouvernement bu bees?
Mooy li Sénégal yëpp di xaar ci gouvernement bu bees bi, mooy li ma la wax léegi ne la attentes yi bëri na trop. Réew mi metti na, am na fu ñu ko fekk te it am na fu ñu ko bëgg a jëmee. Te loolu pour mu am aussi, faut que ñu am gouvernement, comme ni ko Macky Sall doon waxee, dinañ àbbu terme bi, de combat, combat pour la vérité, combat pour la paix, mais aussi combat pour l'économie. Loolu il faut que ñu am ko. Te gouvernement boobu, jàpp naa ni ci le président Ousmane Sonko di liggéey. Li leen di xaar bëri na ñoo xamante ni dañ naan l'emploi des jeunes. Mais gouvernement wala état, li mu war a góorgóorlu mooy fexe ba teg des mécanismes yoo xamante ni jeunes yi danañ mën a am emploi. Su ko defee loolu am, ñoo ngi leen ciy xaar, ñoo ngi leen xaar tamit ci domaine santé, éducation, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc am nañ ci yaakaar ci ñoom nga ni bu ñu ñëwee, li ëpp ci suñuy problème dana réglé wu. Li ëpp ci suñuy problème, parce que ñoom xam nañ ko, ñun ak ñoom ñoo ko doon dundal. Xam nañ ko bu baax a baax a baax.
Ñu gis ci meetingu collectif bi, le président Sonko dafa wax wax ju bari, mais ñu jàpp ci ñaar. D'abord daf ne képp koo xamante ni da ngaa ànd ak ñun parce que da ngay yaakaar ne buñ faloo dañuy pàccoo réew mi, pàccoo wuñ réew mi, ñun dañuy liggéey. Léegi mu ne waat képp koo xamante ni am na compétence pour liggéey ak fu mu mënti nekk, danañ ko fa fekk, woo ko mu ñëw Sénégal, mu ñëw, même bu nekkee bitim réew danañ ko woo mu ñëw liggéey si. Waa ci noonu waa APR ñàkkul moo am ay nit ñu compétent yoo xam ne mën nañoo liggéey réew mi. Est-ce que ñooñu noonu tey yaakaar nga ñu bokk ci gouvernement bu bees bi?
Waaw, comme ni nga ko waxee, mu am solo trop. Meeting de collectif bi nga xam ne def nañ ko Mbour, président Ousmane Sonko wax fa lu am solo aussi. Tey lu mu yàgg a wax la aussi, yàgg ñu ko wax ci parti bi. Ñun tamit ñuy militer ci parti bi, xam ne combat bi ñuy xeex pour Sénégal la, mais du pour ñun. Donc loolu yàgg nañ ñu koo yare. Man dama koy wax sax, gars yi naan ma non, politique moom boo ko dee def pour am dara la. Ma ne leen déedéet, ñun li ñu dugal ci mbir mi mooy gis nañ ni Sénégal fi mu nekk war na fay jóge dem feneen. Danañ xeex nag ba jël ko teg ko ci loxo yi ñu yaakaar, toog di leen seetaan. Bon, dana leen dimbali moom aussi, mais xaaruñ ci ñoom ay poste. Donc noonu la yaree woon ay njabootam. Bu fekkee ne nag njaboot gi dafa yeewu yaatu, dem bu doon coalition, il faut que tamit mu rappelé waat leen ne ñun kat principe yi lañ doon doxe. Parce que boo xoolee anti système, système loolu la rek. Donc bu fekkee ni tamit da ngaa jóge ci système bi ñëw ci anti système, anti système dana la rappeler les principes yi nga xam moom lay doxe. Muy comme ni mu ko waxee démb, nguuru indi wuñu fi, pàccoo indi wuñu fi, mais li ñu fi indi mooy Sénégal gi nga xamante ne dañ koo fekk muy gaal gi di suux, nañ fexe ñun ñëpp jàppandoo gaal googu jub. Yaakaar naa loolu mooy loolu la ci jubloo wax ci li nga xamante ni mooy li mu wax ca Mbuur, te loolu noonu la demee.
Kon mën nañoo séntu ci gouvernement bees bi waa APR wala waa Benno Bokk Yaakaar? Parce que exemple, ñu jël exemple, l'ancien premier ministre Makhtar Cissé.
Ministre de l'intérieur.
Ministre de l'intérieur, autant pour moi. Gis nañ ne dafa organiser ay élections yu transparentes, yu jaar yoon. Est-ce que kooku ak liggéey boobu duñ ko mënuñoo séntu moom ak ñeneen ñu mel ni ñoom? Parce que gis nañ démb secrétaire bi, le président Diomaye daf ko reconduire waat. Est-ce que aussi amul ñeneen ñu bokk ci biir APR wala biir Benno Bokk Yaakaar ñoo xamante ni mën nañu xaar ci ñoom ñu bokk ci gouvernement?
Waaw, parce que Sénégal moo fal njiitum réew. Donc du Pastef mooy gouverner, du coalition Diomaye président mooy gouverner, mais Sénégal yëpp ñoo war a gouverner réew, ñoo war a àndandoo liggéey. Te loolu nag dàquñ ci kenn, muy nga bokk APR, nga bokk PUR wala nga bokk Réew Mi wala nga bokk Taxaw. Bu fekkee ni am nga compétence yoo xamante ni mën ngaa servir réew mi te ñoom gis nañ ni jugé nañ nécessaire que ni yow war ngaa mën a ñëw jàpp ci liggéey bi. Moom loolu moom xam naa ni président Sonko amu ci benn complexe ci jëli ku bokkoon APR ku mën a liggéey, mu indi ko mu ñëw liggéey. Parce que tamit fi ñu toll nii bañ nañ ko ba président Diomaye bi ñu ko falee, li mu njëkk def mooy dafa démissionné instance parti. Donc kon kooku bokkul Pastef, bokkutul Pastef. Fi mu bokk mooy Sénégal. Fi ñu toll nii gouvernement bi ñuy fal, ñu bokk Sénégal ñoo ci war a bokk. Mën ngaa bokk Pastef nag dugg ci biir gouvernement, mën ngaa bokk APR dugg ci biir gouvernement. En tout cas li ñuy xaar ñoom mooy ñu xam ne Sénégal am na lu leen di xaar ci liggéey bu am solo. Te it compétence yi moom yaatu na. Sénégal kenn naatalu ne APR bëri woon na borom xam-xam ñu jub, waaye noonu la bëri woon ay saay-saay. Waaw.
Waaw,
noonu lay demee rek. Kon borom xam-xam yooyu mën nañoo jekk, xam ne tout moment man mën nañoo leen a woo pour ñu ñëw servir seen réew, ndax ci réew mi lañ bokk aussi.
Ñu gis le président Diomaye ak caravanam bi mu fi jaaree Diourbel. Ñu gis mobilisation bu am solo ak génn bi nga xamante ni Diourbel bi yëpp daanaka mën naa ne génn nañ. Mais souvent Pastef, man li may wax que ni xaw ma problème la, xaw ma handicap la, mais lu ci baree bari amuñu base politique. Diourbel am na ay cadres yu bokk Pastef, ku si mel ne Moussa Balla Fofana. Pourquoi ñoom duñ dugg ci biir, exemple les instances de décision yi nekk ci Diourbel, comme les mairies, wala soit ñu nekk maire wala ñu nekk président conseil départemental? Mais la plupart duñ leen gis. Mais j'espère que gouvernement bi bees bi xanaa peut-être du ñàkk élection locale yi di ñëw, ci mel ne Moussa Balla Fofana, Pastef mën na ko investir pour maire Diourbel.
Waaw, am na solo. Day mel ne da nga wax ni bi njëkk mooy ñu féliciter tamit Diourbel waaye ci mobilisation bu am doole bi nga xamante ni def nañ ko bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di jaar Diourbel. Moom sax daf ko bett. Ñu naan nag base politique amul Diourbel, élection yi wanewu ko. Élection yi wane na ni Pastef am na fi base politique, même bu fekkee ne dañ naan sax Sénégalais yi dañoo mer ci référendum lañ nekkoon. Mais ñun bi ñuy jot information que ni Bassirou dafay ñëw, ñun xam nañ ni bu fi ñëwee dana fi fekk foule bu am doole, parce que liggéey nañ ko loolu ci terrain bi. Comme li nga wax tamit, ñoo xamante ni ay leader lañ, am nañ ko bien sûr. Comme ku ci mel ni ki nga wax muy suñu grand Balla Moussa Fofana ak docteur Souleymane Ndiaye, Khadim Dieng Fougras. Am nañ tamit aussi Bathie Ndiaye, chargé mooy jiite li nga xam mooy GPS Diourbel, superviseur pôle centre bu fekkee ni bureau national bi la. Donc leader am na Diourbel. Mais comme ni ma la wax, Pastef dafa ñëw ne politique autrement. Comme liñ tàmm gis ñu naan ñii booy diw lañ, ñii booy diw lañ, loolu moo amul Pastef. Pastef benn leader la am, muy le président Ousmane Sonko. Bu fekkee dañoo ñëw nii ci terrain bi, ñun ñëpp àndandoo liggéey. Comme élection yi ni ma lay wax ni, Moussa dafa wàccoon ci terrain bi ànd ak ñun ñuy liggéey. Docteur Souleymane dafa wàccoon ci terrain bi, Bathie Ndiaye, ñoom ñëpp dañuy wàcc ci terrain bi ànd ak ñun ñuy liggéey. Nga xam ne amul leader boo xamante ni day dugg ci otoom toog, booy yi dem coachel ko li ñu koy coachel, ñëw rendre ko compte. Non, non, Pastef ñun ñëpp dañuy soobandoo ci terrain bi, ñun ñëpp dañuy liggéeyandoo. Loolu nag moo tax xañ na niñ tàmmee gisee politique, tàmm nañoo gis buñ accès fii nga gis ñoo ay booy yoo xam ne dañuy jug naan booy diw lañ, booy nangam. Loolu nag wax dëgg Yàlla amul, amagul Pastef, te yaakaar naa ne du fi am. Liñ am mooy kenn ku ci nekk cër bi nga yor dana la ko jox, muy Moussa, muy docteur, muy kum ci mën a doon, muy fi ñu àgg ci politique, dana leen ko nangu, dana leen jàppale, danañ ànd ak ñoom. Waaye du tax tamit ngay comme li fi xewoon ci politique politicienne yi yàgg yi, loolu mënul am Pastef, parce que tamit dañoo woote ci politique beneen anam, jeunes yi tamit ñëw répondre ci beneen anam, moo tax duñ mën a gis lu mel noonu. Yaakaar naa loolu mooy tax ñu bëri di umpale. Waaye Pastef, ku ko xam-xam na ni am na base politique bu dëgër, bu solide, am na tamit ay leaders yu ko mën a incarner. Te loolu buñ accès ci ay échéances yeneen yoo xamante ni day concerner localité bi wala muy concerner li nga xam mooy législative bi tamit, danañ ci gis, danañ ko gis bu baax a baax.
Def benn transition bu ndaw rek, ñëw ci Diourbel ak les deux mandats du maire Malick Fall. Ban jàngat ngay am ci ñaari mandat yi mu fi am ak liggéey bi nga xamante ni def na ko Diourbel? Sa yow, pour yow, c'est satisfaisant wala bëri na luñ ci war a defaraat?
Xam nga li ma doon wax rek toujours ci Macky Sall, ma ne Macky Sall deful dara day saaga Sénégalais yi. Waaye aussi noonu lañ koy waxee ci Malick, ne Malick deful dara aussi tamit mën naa wax ni yàpp seen yàpp Jurbel waaye la, mais li mu yàq moo ëpp li mu defar. Waaye nag du ci moom munut. Ñun ñoo tooñ suñu bopp, ñun ñoo fekk ku munut, ku amul compétence yi, ku bëggul, ku xamul fu muy jaar, ñu dénk ko.
Mais ngeen dénk ko ñaari yoon.
Ñu dénk ñaari yoon.
Deux fois, parce que njëkk na ñëw, doxul, ngeen xam ne doxul, après ngeen Diourbel falaat ko.
Voilà, loolu bu njëkk bi par erreur la, bu mujj bi tamit par erreur la aussi. Parce que xam nga li ëpp solo ci municipalité tey, ku ne xam na ni Malick, problème bi mu njëkk a def ci Diourbel mooy les problèmes de l'extrait de naissance. Gis nañ jeunes yoo xamante ni dañuy jàng ba ñëw terminal, ñu ne leen non, yéen mënoo leen a def bac. Loolu rek waroon naa tax ñu jëlee ko fi. Gis nañ ni Malick bi mu fi nekkee ba léegi, 2014 ba fi ñu toll nii, amul benn réalisation boo xamante ni moom maire nee na lii man maa ko def ci budget bu Diourbel. Li muy wax mooy état defal na ma, may ñeexal, bu jeexee ma delluwaat mu ñeexal ma. Promovilles maa indi fii tali, maa def nangam. Fekk ne yow mi yëngu ci politique, yow mi xam état ni muy doxee, da ngay xam ne lii même buñ amutoon maire sax, état lii obligation la, da koy def ci dëkk yépp, dana ko def ci suñu dëkk. Mais nag ñun moom, comme 2021 aussi bi ñu koy fal, gis nañ ni mu génne woon démarqué wu, dañ may xeex góor jigéen ñi fii. Boobu it mere nañ Macky Sall, mere goo xam te ni ku taq ci moom noo ci taqee xooluñ sa compétence. Donc boobu moo la ci laa wax ni kon élection yooyu ci la référendum bi tàmbalee woon, ci lañ ko joxe woon signal fort, mais malheureusement moom du gis du dégg.
Du dégg.
Moo tax mu agsi fii. Mais Malick moom du dara lu mu defal Diourbel, du benn réalisation bu mu defal Diourbel. Mais nag nee naa li may wax démb rek, nee naa ni fi ne élection ko fi bàyyi. Comme élection ko fi bàyyi nag, yow mën naa muñal. Dañ ko gunge rek ba élection yi ñëw, incha Allah. Moom xam naa ne sax dana am jomo nag bañ a laajaat.
Ba xam.
Voilà, parce que tamit bu laajaatee, buñ ne ko présenté ñu sa bilan, du xam lu ñuy présenté, wax dëgg Yàlla.
Comme li nga wax ci problème état civil bi moom, loolu peut-être dañ ciy lancé waale appel, parce que man mii di wax ak yow ci victime yi laa bokk. En 2018 bi ma nekkee lycée d'enseignement war a def bac, problème externe moo tax def ma bac. 2019 laa doog a defaat bac.
Voilà.
Donc loolu moom man suis un témoin oculaire boo xamante si nii peut-être loolu dal nañu, waaye dañuy ñaan rek njiit yi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite te loolu nekk seen liggéey tamit, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, xam ne jeunes yi ñu ngi jàng dem ba war a tollu def yenn concours yi di am problème papier, wala dem ba war a def yenn examen yi di am problème papier. Loolu moom ñu ngi leen ciy lancer un appel solennel pour à ce que ngeen jël ci ay résolution le plus rapidement possible. Mais gouvernement bi, ñu revenir aussi ci kii bi, gouvernement bii nii, lan la yéen waa Diourbel di xaar ci gouvernement bi en termes de développement?
Diourbel, li dal Sénégal gi yëpp moo dal Diourbel. Xañ ne liñ fay dëkk rek yëg li yu metti, waaye mën nañu wax ni Sénégal moom yaramu mag la woon, foo làmb day metti. Donc mën naa wax ne li ñuy xaar ci Sénégal gi yëpp moom la ñuy xaar ci Diourbel. Bëgg nañ tamit ñu am des représentants, parce que tamit lu ñu mën a wax it, table mercredi conseil des ministres, boo fa amee un digne représentant de Diourbel, du Bawol dans le cadre général, donc kooku dana mën a xam li nga xamante ni moom la Bawol Bawol yi di jooy, mu mën koo yeggee le président de la République wala mën koo yeggee le ministre bi nga xam moom la loolu concerné. Donc ñu ngi xaar ci nomination yi nga xam président moo ngi koy def, ñoo ngi ciy xaar ay doomi Diourbel, ku mel ne Moussa Balla Fofana ñoo ngi ko ciy xaar, ku mel ne docteur aussi, wala ku mel ne ñu bëree bëree bëri ñoo xam te bëri nañ fi doon ay homme de l'ombre yoo xam ne xamuñ leen, mais aussi Diourbel lañ dëkk. Ñu fi tuddee ay Fallou Diakhaté, ñu bëri na. Donc ñooñu nga xam ne yaakaar naa ne buñ teewalee Diourbel ci conseil des ministres, Diourbel dana yëg ne ay doomam teewal nañ ko ci conseil des ministres boobu noonu. Te it danañ xam ne tamit gouvernement boobu noonu dana doon gouvernement buy gersu Diourbel. Li may lu mu mënul déglu kay mooy fal gouvernement boobu du am benn doomu Diourbel. Loolu day bu amee, danañ xam ne Sénégal moo ñu ñor, danañ xam ne ministre yëpp ministre du Sénégal lañ. Mais li ñu gënal mooy gouvernement bu ñu fi fal mu am doomu Diourbel boo xam te ni dana mën a chaque mercredi mu wax problème mu Diourbel, présenté ko le président de la République, boole ko ak liggéey bi nga xam ne def na ko, Diourbel mën a avancer.
Mais comme ci noonu rek, daanaka émission bi mu ngi waaj a jeex. Xanaa dañ lay jox rek nga wax sa kàddu bu mujj.
Waaw, di sant Diourbel waa yëpp, di sant aussi suñu coordinateur monsieur Bathie Ndiaye, Khadim Dieng aussi, di wax Diourbel waa yëpp tamit nañ gën a takku, gën a booloowaat ci li nga xamante ni mooy li ñuy xaar.
Ci Diourbel, muy jógee fii mu étape bi mu nekk dem ci beneen étape, parce que xam nañ ni de 1960 à nos jours Diourbel fi mu nekk la nekk ci volet yépp nag, volet yépp. Xëy na li ci xaw a tane sax mooy côté infrastructure ci tali yeeg yooyu noonu, am na lu ci xaw a changé tuuti lu ñu mën a wax. Mais daan loolu li ñu ciy dimbali mooy Diourbel gi yëpp, jeunes yëpp di àndandoo doon benn, jàppale aussi le président Bassirou Diomaye Diakhar. Ni ñu koy jàppalee tamit du dañuy toog rek di ko xaar naan nañu defal, nañu defal, mais nañ def comme ni ko mouvement yi defee yenn. Di leen nuyu au passage, mel ne Sénégal 7 vert, nga xam ne dañoo commencé di def ay set setal, di dimbali président, nga xam ne ñoom yemuñ ci loolu sax, dañuy dem bay defaale des formations yoo xam te ne dañ koy may jeunes yi ñu mën a gën a xam lan mooy citoyenneté. Te loolu lu am solo la. Donc bu ci ñëpp jàppee, am naa yaakaar ne réew mi dana jóge fii mu nekk, parce que gaal la rek bu suux, ñëpp dañ ciy taxaw fexe mu jub. Bu fekkee ne kenn ku ne da ngay toog di xaar ñu jox la nga def, moom day metti. Donc li ñuy wax jeune Diourbel yëpp mooy ñu taxaw takku doon benn, te xam ne réew mi moom kenn mënu koo defar ba génn ci Diourbel, kenn mënu koo defar ba génn ci la jeunesse de Diourbel.
Jërëjëf. Kon émission bàyyi noonu, Ëttum politique. Tey ñu ngi doon dalal Serigne Saliou Sylla, nekk chargé de la communication JPS bu Diourbel. Ñu leen di wax rek ne leen émission baa ngoog, ñu ngi leen di tàllal suñuy loxo, di leen wax ngeen ñëw, comme ça ñu waxtaanee tolluwaayu réew mi, waxtaanee tolluwaayu Diourbel. Ci noonu rek la ñuy tàggoo ak yéen, di leen wax jërë ngeen jëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.